Ñëw àndandoo ak jarbaatam, doomam Ndiolé Tall mi nga xam ne ni toj na dëkk bi. Dinañu ko déglu dans quelques minutes. Dañu koy bàyyi mu waxtaan tuuti ak Exidex. Dinañu waxtaan itam pour finir ci benn projet boo xamee ni dafa nar a dimbali xale yi, surtout ci wàllu art, di académie boo xamee ni barki démb yëg ngeen conférence de presse bi nga xamee ni El Hadj Baba Maal jot na ko amal ànd ak rakam wala sax doomam Papis Niang bu art bi management. Papis Niang moom miin ngeen ko yéen artistes yi ci defum clip, di seen doom itam, di sa doom, doomu suñu yaay. Moom nag xale la bu am jom boo xamee ni on duñu ko gis d'habitude ci plateau yi, mais il sera avec nous exceptionnellement pour joxe ay informations jëm ci collaboration am ak Baba Maal. À propos de Baba Maal, samedi soir Télévision Futurs Médias dina ko jagleel émission bu spéciale boo xamee ni daañu waxtaan ci parcours am, waxtaan ci distinction yi nga xamee ni am na ko, waxtaan ak moom ci 35 ans yu Dandele Ñol, waxtaan itam ci film yi nga xamee ni def na ko bu yàggul, surtout Black Panther. Boobu ba tey ñun ñoo ci ëpp luñ ci wax. Pour la première fois Baba Maal dina ko détailler ci télévision. Ce sera pour samedi soir, samedi bi incha allah, en première partie de soirée ñu seq ak moom waxtaan boobule. Mais tey dinañu ñëw ci li nga xamee ni dëgmal na ko, nar ci àndandoo ak Papis Niang. Donc ici ak Baba Maal, ce sera donc pour ce samedi incha allah ci Télévision Futurs Médias. Baba Maal nag nekk icône boo xamee ni kenn dootu ko werante. Li mu def ci àddina bi ci wàllu art, defe naa bëri na depuis début année 80 yi, diggante Angleterre, États-Unis ak dëkk yu mag yëpp, fu ne dem na fa yóbbaale caaya, faaru mbaam, tengaade ak sapade gamb. Loolu nag mooy wone ak jamput ak jamtoq yooyu mooy wone authenticité bi nga xamee ni moo nekk ci moom. Donc samedi soir incha allah il sera notre invité dans Ici. En attendant ñu jàll ci li nga xamee ni moom la Ndiolé génne, di clip boo xamee ni originalité bi moo rey nit ñi.
Exactement, Pape Cheikh, bu doon ci làmb la dañu naan liggéey na.
Eh waay.
D'habitude dañ koy bëgg a gis nag.
Yow Ndiolé da lay way.
Waaw, foofu laa génn
Yow Ndiolé, il faut mu dugal la ci beneen single bi muy pare. Yow Ndiolé da lay spécialement.
Parce que dëgg la Dëgg la, mais
naan ko Exidex sa sërice.
Innovation bu mag la def, daf ñu dañu xam ne liggéey na tey moom ci boppam. Boo gisee tey ci wàllu clip bi, facette yi mu andi ñaar yi moom mooy gis nañu elle est restée africaine, benn bi, ñaar bi tamit teint noir bi mooy TN bu ñu wax, da ko andi moom at ay danseuses am ak danseurs yi ci biir.
Teint noir bi.
Waaw, teint noir bi la andi et tout ça. Ba pare tamit andi aussi moderne bi, une femme chic, classe et tout ça.
Loolu très africaine.
Très africaine, ah style bi muy style bu baax nag. Moom laay wax tey am na vidéo boo xamante ne xëj na local bi mën na wax ak ñun muy làkk bi. Mais tey ki nekk Côte d'Ivoire, ku nekk Nigéria, nekk beneen dëkk, tey bu seetaanee vidéo bi.
Gonzoraan.
Exactement. Ba pare mu làkk ci langue, ci wax ci benn anglais ngewel. Waaw, who comes goes around comes around. Donc loolu nag mu nekk tamit benn expression bu américain et tout ça là.
Boo ko mayee rek mu wax ci
Donc moom laa wax bàyyi rek ma dama ko ñu fi ci ko rek. Muy donc vidéo bi nga xamante ne nag actuellement elle est virale, nit ñi ñu ngi koy seetaan di ko partage et tout ça. Tout d'abord ñu laaj ko rek déjà ci innovation bi nga andi ci wàllu vidéo. Gis nañ ni tenue vestimentaire yi tamit da nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Cette fois-ci tu as préféré rester ak africaine. Lan moo waral loolu?
Waaw, Exidex, bu ma jumee nag dañ ma baal parce que.
Noonu la, noonu la, juumoo.
Waaw, Pape Cheikh, tubaarkàlla, macha Allah. Ndiolé moom li ma la wax rek, bagage yi ne ci man, sama yaay def ko ci man, bari naa. Bu ci nekk nag dama taamu benn ci benn temps ne lii lay liggéey. Africaine bi man maa jékki-jékki ne pourquoi teint noir bi may woy chaque jour, mënuma sol vax, def loo xam ne doo taq ay or, doo taq ay kii, def loo xam ne naturel.
Doo def yëfu géwél.
Waaw, doo def yëfu géwél. Ba pare ma ne sama clip dama taamu comme naa jël teint noir rek. Même fecckat bi bi mu ñëwee sa xees xaw na maa kii tuuti, ma ne dafa waroon indi ku ñuul, muy Aziz. Dama ne dafa waroon indi ku ñuul parce que dama bëggoon ñun ñëpp ñu nekk ay teint noir. Ba pare nag sama réalisateur muy Pat Digué, wax dëgg Yàlla, ak Papis Ndiaye bu Waali, nga xam ne lépp moom la.
Artiste dina nekk am luy nelaw ci moom, mu bëgg ku ko yeel. Kon bu amee ku ko jàppale, tijjil ko studio, ne ko ñëwal def li la saf, defal lu la neex, ne ma nag ci lii laa bëgg ak lii nga dox ci, lii laa bëgg nga génn ci. Moom moo créé son bi, daal ne ma lii laa bëgg nga def lii, def lii, lii laa bëgg nga sol ko ci. Mook Pak Diggéey ñu daal di waxtaan, ñu ma fii lañ bëgg nga génn fi. Kon ñoom lépp ñoom la.
Buñ la déggee dafa mel ni da nga bëgg taasu bi nga moderniser ko, dafa mel ni.
Dama bëgg mu dem fu ne. Parce que man déjà rek, man bu ma tukkee rek sol vax sax romb, ay nit dañ may topp. Waaw.
Macha Allah.
Bu dee Amérique, américaine yi dañ may topp. Ne ma dafa rafet. Li ma sol dafa rafet, ba xam am naa ma jaay leen. Bu dee fekkee ma yóbbu sama ñeenti vax ñaw ko ay rob bu jaay leen.
Jaay.
Waaw, kon ma xam ne ñoom loolu neex na leen.
Day baax na.
Waaw, ma xam ne kon loolu neex na leen. Bu dee Italie tamit, par exemple bu may dem damay ñëw samay vax di yóbbu, ma gis ni mu mel ci ñoom. Ma xam ne mais ñun pour lan du ñu jël sunu africaine bi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox.
Li ñu am dafa bëri
ñu koy yóbbu ci fu ne. Man de sama bos, man fu ma jëm maa ngi ak moom.
Suñuy bagage daa gaaw.
Te boo gisee tey ma génne, boo gisee tey ma def lii, bëgg naa taasu bi man Ndiolé Tall. Xam naa ne sax sama yaay yóbbu nañu ko ne. Waaye man bëgg naa mu dem sori ak man. Waaw, parce que lii bi ma ko defee, ah, ñu bari woon nañ ma ñoo xam ne duñu sax ay sénégalais. Di apprécier ne neex na, neex na leen.
Rafet, Bi rafet.
Rafet, clip bi rafet.
Pape Didier moo ko def, tubarkalla.
C'est bien fait.
Sama doom jooju.
Très joli, c'est très joli.
Moo defoon Choco Vanille. Moo defaat bii. Vraiment moom tamit jàpp na ci, parce que ay xale lañ di groupe di liggéey. Mais dañ may jàppale, yaa Ndiolé, nii ngay def, nii ngay def, lii ngay sol. Yu ma bëggul woon sol sax dañ ma koy solloo. Waaw, pour bëgg lépp neex, ma woy ci noonu. Parce que moo am fépp.
Thème bi, waaw.
Say def moo am fépp. Moo am ci bureau yi. Moo am ci télé yi. Moo am ci art bi.
Partout.
Moo am fépp.
Partout.
Fépp rek laay wax. Italie ak France ak fépp moo fi am.
Mais buñ la déggee ni ngay wax, dafa mel ni noonu daf lay yokk jom.
Waaw, day tax nga bari jom. Yow ku dul xool say noon. Xam nga dama naan noon gëm ko waaye bu ko gëm. Ci benn côté da nga koy gëm ci boo dee liggéey, liggéeykat. Ak bëgg lu baax ak bëgg fas jom liggéey.
Moom la Mbaye Dieye Faye doon wax, bul toppatoo mais del sóoraale.
Waaw, mais dama ne la ci benn problème tamit. Bu leen sóor trop. Parce que mën nañ laa stressé. Waaw, mën nañ laa stressé. Da ngay gis sax ñun artiste léegi da ngay dem léegi benn programme. Nga jotee mun la maa ngi lay dugal léegi ci internet bi.
Dëgg loolu.
Yow dootoo xam li ngay liggéey.
Waaw, looloo xew de.
Boo dee ku bari jom, dootoo xam looy liggéey, da ngay lox, da nga naan mag may dugal di ne damay dugal di. Te foofu lañ ñuy jàpp.
Dugg jàpp.
Léeg-léeg nga gis koo xam ne dalay tappaas histoire. Noonu daal bari na, ma bëgg nag ñu changé. Ndax léeg-léeg nit ak nit ñooy waxtaan. Mën naa wóolu Tandey Diouf toog, wala ma wóolu Pape Cheikh. Ñëw di waxtaan ak moom. Mu taal téléphone am enregistré.
Xoolal loolu.
Bàyyi ba nga dem, mu daal di jox keneen. Waa, dégg nga li Ndiolé wax pour lan? Léegi après lan nga ci am? Lan nga ci am? Du la yokk, du la wàññi. Balaa caag ñu dolli sutura. Moo jeex ci réew mi.
Waaw, sutura.
Sutura, sutura.
Li ma naan dangay wax ak kii, kii wax ak keneen, kooko wax ak kële, ka ca des wax ak keneen, ba ca rajo kankan.
Waaw.
Rajo kankan.
Rajo kankan.
Si dañu gaaw. Te nag jigéen fu mu toog day waxtaan ak moroomu jigéenam. Ñun dañu am, waaw.
Loolu kay seen yëfa.
Non, waxtaan mënta ñàkk.
Dëgg la, mënul ñàkk nag.
Dañuy waxtaan.
Mënta ñàkk nag.
Suñu yëf la.
Dëgg la.
Même góor yi sax dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Léeg nga waay waay booy, xam nga rek ni mu demee quoi, booy.
Maak ex mi dañuy wéet di waxtaan.
Waaw.
Waxtaane yu de. Ay bu ko dëkk bi yëgee fu ñu jëm di ñun.
Mi ngi noonu. Waxtaan Waaw.
Dañuy yàq Buuba Ndour maak yow. Buuba rek laay jëw man saa yu ma xëyee. Ay bu ko buuba yëgee.
Yàllaa nu ëpp doole.
Yàlla na Yàlla sutura.
Sàkk guddi.
Yàlla na Yàlla suturaal.
Bëccëg, dëgg la.
Kon ku ci nekk ki nga dendal.
Sutura.
Waaye Sénégal léegi yàkkamte nu am sa dara.
Lu ñaaw.
Déggoo ma de.
Te safaan rek la ñuy partagé.
Billaahi.
Wallaahi.
Tey jii boo fi defoon ay milliards ci réew mi, kenn du ko partagé.
Dëgg la de.
Waaye subaana ma tey boo daanu léegi, wala nga jékki-jékki faqastal, wala nga dem benn bitik jël fa benn lam, tey nga dee.
Dëgg la.
Dëgg la de. Yéex koo fay.
Ki koy jëkk a gis da ko sàcc. Daal di lay publier. Léegi après dootoo mën a génn.
Dëgg la.
Nga am njaboot, am famille. Te ñun ay artistes lañu. Man maa ci gën a ndaw artistes yi. Waaye dañu am njaboot.
Dëgg la.
Am famille. Am ñu nekk ci suñu ginnaaw. Nañuy sàng na.
Finalement metti na.
Metti na.
Waaw, man sutura bi daal moo tax ma ne sutura dafa jeex ci réew mi. Mim réew nag noppa ngi fi ak baat. Loolu ci sama yaay laa ko jëlee. Bu ñuy waxee ñi jottali ko ak ñi xarit du la jaral lii. Commencement ma ne xarit laa la tegoon doom sëy dara du ko dindi. Saay bu ma waxee ak yow nga def ko ay audio partagé ko.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu sama doom Moo ko bind. Man ak moom bu ñuy waxtaan waa sama taaw.
Jox la ko. Ah, kon di ngeen di interpréter aussi, ñu bind jox leen ngeen kii ko.
Sama taaw ne ma yaay doomi doom sey ngay wax.
Waaw, loolu waxu xale yi domze la ñuy wax, dañuy
Doom sey.
Xam nga xale yi dañuy nekk école doom sey.
waxante entre xarit, waa domze.
Waaw,
Mu ne ma yaay da nga naan xarit laa la tegoon doom sey dara du ko dindi.
Ouais.
Saa yi bu ma waxee ak yow nga def ko ay audio partagé ko. Da ngay wax ak kii, kii wax ak keneen, mbeto rajo kankan.
Moom moo tax nga utiliser expression boobu déjà en anglais, who goes around comes around.
Waaw. Waaw.
Loolu dafay waaw.
Goes round comes round moom. Tubarkàlla waaw, toj na dëkk bi te mooy feelingu woy bi quoi.
Toj na dëkk bi de. Léegi nit ñi statut lañ koy def, ñu ngi koy partagé, ñu ngi koy partagé.
Mooy feeling way bi.
Parce que boo dee géwél da ngay xam ne géwél nga.
Gëstu.
Man duma anglais, duma américaine, sénégalais laa di doomu géwél pire. Boo ma joxee moo anglais, sama doom dafa jàng parce que mu ngi Notre-Dame du Liban.
Macha Allah.
Fa lay jànge, macha allah.
Macha Allah.
Xam na la muy wax. Waaye dama naan ko man nii laa koy waxee parce que dama bëgg mu ngéwéle.
Dëgg la.
Te way dégg naa dafa war a am ree. Cas yooyu ñu ciy dégg di ko critiquer.
Dégg, waaw.
Looloo may neex te Pape Cheikh.
Te géwél amul grammaire.
Loolee def
Te looloo def buzz
Moo def buzz bi kay.
buzz bi, loolee def buzz bi.
comes round goes round.
Waaw.
Yeah.
Waaw. You know what I'm talking about?
Wala boog.
You know what I'm saying? C'est black diamond.
Man. Yo.
Yaay loolu mooy lépp loo def dana dellusiwaat ci yow.
Da dellusiwaat ci yow.
Jey na balaw bi la may fàttali ca New York.
Amérique.
Sama ndey jooju tubaarkàlla yaay kange jum
Moom rek lay taasool bu baax kooku.
Waaw.
Jey na balaw bi mu baax mi.
nga xam ne bu ma demee moo may dalal ak amital tubaarkàlla macha allah. Pape Cheikh, ah danaa taas nag ci kattanu yàlla. Soobee yàlla.
Est-ce que ça veut dire que da nga nekk ci projet album? Parce que loolu itam sénégalais yi bëgg nañ ko. C'est vrai que des fois damay dégg artistes yi naan génne cassette léegi dafa metti, génne CD
Gën ko.
Non non, man Pape Cheikh, man ci sama style bopp man maa ngi ci samay single.
léegi dafa metti. D'accord.
Sañ nga ko.
Waaw, ku ne sañ ngaa wax. Man ci samay style bopp. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma promoteur fëggoon ma génneel ko six titres yoo xam ne dootuñu déglu Comes Round ak Goes Round.
Goes around.
Déggoo ma de.
Wala boog.
Waaye dañu koy déglu 3 fan. Bu subaa gàmm ma romb ñu koy jaay 100. Waaw, di ma kokkali.
Te doo ci am dara nag.
Man léeg-léeg sax man yow dama ne kon jeex na.
Ñu jaay la yow sa CD bopp.
Ay millions.
Dëgg la de.
Léegi nag li may gënal mooy comme single yi may génne yëpp,
Sa bande yëpp ambulant yaa ngi koy jaay.
Bilaay.
comme single yi may génne yëpp, tubarkàlla macha allah, mi ngi neex waa Sénégal.
Ouais, ñëpp ko bëgg franchement.
Ñam naa ko mu neex ma bàyyi amut.
Déedéet.
Dëgg la.
Naay doggali rek. Bu ma toogaatee fekk un an wala 6 mois liggéey nag. Lu ñu liggéey lu ñi mën a dégg.
Absolument.
Waxuma rek un deux trois nga génne, non. Liggéey loo xam ne Sénégal dina leen neex. Parce que mënoo jël teg fi lii ba pare indiwaat leneen. Parce que bi ñu defee Choco Vanille dañ ne ma mais est-ce que Ndiolé ni nga amaat lu dàq Choco Vanille? Man leen yàlla baax na.
Parce que boo koy xool taasu dañ ko dafa fekk baax ci xew yi.
Et puis daf ko mën.
Daf ko mën.
Jóge ci fecc dugg ci taasu, ñu bëri nga koy jéem, ñii naan baax na, ñii naan baaxul, waaye moom bi muy fecc toj na dëkk bi, bi mu duggee ci yëfi taasu it wane na talent wa.
Waaw. Dem ci taasu. Ñu naan baaxul. Toj wan nañ talent parce que ba bu
Yàlla bëgg dëgg, ku dee ak sa bàmmeel.
Ne ko ndoon ne ko dama ko doon nag.
waaw.
Ba daawur xarjata aleeg njarke ca fu njaay ne
Waaw, ku dee ak sa bàmmeel.
Ba pare yaay, xam nga bu fekkee da ngay dem am ñu la jàppale tamit da nga koy wax.
ko dama ko doon.
Youssou Ndour mënu ma ko fay.
Bilaay.
Dama bokk ci artistes yoo xam ne la leen a bëgg. Ku ne xam ne ne tubaarkàlla macha allah ndaanaan la, c'est le meilleur.
Ci rek soo gi dafa baax.
Waaye nag micro Youssou Ndour ba muy woyee Mbaye Gueye Faye na ko ah mais yow Ndiolé ngi nii. Mu woo ma jël micro am jox ma. Ma jàkkaarloog moom mu yëkkati alalam di ma jox. Yal na yàlla guddal fanam.
Amin, amin, amin.
Ndey soxna Mbuub sama ndey jooju maa ngi koy ñaanal, moom daf maa bëgg ci xolam. Ngooni Ibu munu ma leen a fay ñoom ñëpp, bu ma limee damay juum ndax njabootu jaamur kenn du ko lim. Laaw la cat, laaw la xel, laaw la bët, jàpp nañ ci sama carrière. Ndax moo ma jëkk a teg seenu Bercy na ma taxawal ma taxaw nit ñi tuuti loolu. Ma sol robe bu ngand jàkkaarloog nit ñi.
Nit ñi.
Waaw, nit ñi ndaw loolu ci man mu ne ma woyal. Kon kooku mënu ma ko fay. Bokk na ci ñi jëkk a gëm Ndiolé.
Est-ce que du loolu junj tamit la Youssou di def à chaque fois? Dama koy wax. Artistes yi muy jël di leen jox seen chance. Est-ce que du junj ci lii jomm leen ci kaw nga gëm sa bopp?
Man bu ma duggee moo may jëkk a présenté. Man talent bi ma am ci Youssou Ndour laa ko jëkk a déggee. Dama bëgg ngeen tàcc Ndiolé, ko am talent la. Ma ne ko ay papa yaa ngi may jay de, mu ne ma déedéet, ko am talent nga.
Ndeysaan.
Moom Mbaye Dieye Faye mi nga xam ne seng seng Birame Gueye ku ñàkk ki ñaan la. Parce que Youssou bu nekkee ci kaw chaîne bi man damaa bañ a gis.
Dëgg la.
Waaye cëy Mbaye Dieye. Ah waaye dama ne li ma naan dukk dukk dang dang gëbëx la wu dina faj ndeñe wag a jaane dina faj pande mooy moom.
Kenn du moom. Fu ndaa daan nekk dana ko Youssou.
Danaan ko yoo ah mais suñu doom ñëw na. Déggoo ma de.
Waaw, dëgg.
Papa daa di gestu kontaan daa di may ree. Te kanam mooy première plate waaye li ci des dessert la.
Ndeysaan.
Bu ma yéegoon seenam ñaari yoon wala ñetti yoon mu am nu mu def dootuma ko seet si. Waaye man fu ma dégg na Youssou day tëgg Bu ma joxee billet, bu ma joxul invitation, am naa droit ñëw ndax xam naa ne dana ma jox sama sens. Kon yàlla na ko yàlla jàppale.
Mais ci loolu sax laay profiter d'ailleurs pour wax li nga wax, xam ngeen sur Bercy.
Nga bañ a fàtte rek ni maa ngi war a dem itam ci rajo bi man bi King FM.
Waaw, mais rapidement rek dama ciy cof que dëkk tubaab yooyu noonu, boo jëlee seen salle, yow boo defee sa conducteur ba pare, d'habitude seen scène dañ koy verrouiller. Artistes yu mag, star, les grandes stars, bu ñuy woy ci salle yooyu noonu, amul keneen ku yéeg ci kaw public ku dul ñoom.
Déedéet.
Mais Youssou, dañuy gis à chaque fois même da koy jara mu improviser sax ci biir ay wayam, bu gisee benn artiste mu yéegee ko ci kaw scène.
Woo ko, woowaale ko.
Moo tax sànq man la, est-ce que du junj, est-ce que bés yéen a ngi xalaat wala yow yaa ngi xalaat bés yàlla may la ngeen dem bitim réew, amaana nga tëgg Bercy?
Nga tëgg Bercy. Ndiolé, wooteel Bercy nag yow tamit.
Mën naa ne, mën naa ne.
Pape nag loolu laa war a def.
Bii moom bul nekk, bul dem ca mbalit ma.
Waaye képp ku may tuur bala ñu maa tuur ci mbalit mi lay jokka toog lakk.
Déedéet, bul dem ca mbalit ma. Déedéet.
Ndax baax baax ndax Pape mën naa ne nag sax nag
Yaa nga ma bës.
Non, boo bëggul dem Bercy rek, Ndeye Diouf mi laay wax mu dem Bercy nag.
Waaw, mën na.
tànday jiitu ma.
Waaw, man dinaa dem Bercy ndax ngoyaan ji moom il faut ñu yóbbu ko Bercy.
Ah, quand même, quand
Waaw.
Ndax ngoyaan ji moom dëpp leket rek, dëpp leket rek,
même, quand même.
Yaay loolu mooy jaay naa la fa cere ja ñore.
def yëf yi. Waaw.
Waaw.
Tubaarkàlla, mais jëkka la dem.
Waaw, man damay dem.
Waaw,
Waaw, yaa boy.
Damay dem
ñu jiitu leen
Mais
te bu may dem, su may dem dinañ ànd, ndax bu ma ne ku lakk daay gi nga aw.
mbalital meer bi.
Waaw.
Ndax damay dem dëpp leket gi rek.
dëgg la de.
Ku lakk daay gi damay laaj ku lakk daay gi. Waxal ko lakk daay gi sama doom ji yaa lakk daay gi. Nga ne lakk ko lakk ko lakk ko lakk ko.
Déggal.
Bilaay ku bëgg Sëriñ Fall loolu la neex ngay laaj. Ku ànd ak Sëriñ Fall loolu la neex ngay laaj.
Ndeysaan.
Waxal Bercy lakk daay gi. Yisu booy dem Bercy yóbbu ma ma lakk daay gi. Yóbbu ma ma lakk daay gi. Yisu mari seena lakk daay.
Waaye yaay, boo lakkee dëkk bi mbaa nga lakk daay bi, pompier paan foo ñu jëme?
Ah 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 du paan,
Ah, wut ay paanu ndox rek.
du paan, du paan.
Wala dëppër ñi leket yi sotti ci ndox mi te fay daay gi.
Parce que lakk daay gi du kos almet di ko lakk, danga koy lakkee ci lu baax.
Ba pare.
Waaw.
Lakk ko ci boo déggee moowu ku lakk daay gi, ku def lu rëy, ku def lu baax.
Waaw.
Xam nga lakk daay ku ko lakk am coow.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax fekk dëkkub jàmbur ñu am seeni tool nga kos almet teg ca, yaa moom coow la, yaa moomee vent.
Moo ma jaaxal moo ma
Dëgg la moom.
Ah.
Léegi nag boo lakkee daay gi ci lu baax it yaa moomee vent rek.
Léegi c'est vrai que
Exidex may kontaan trop nag ci invitation bi. Di wax tamit ci Choco Vanille bi fi jaar. May gërëm Wally Seck bu baax. Parce que tamit li ma lay wax rek, ñi ñu wane dañoo war tamit di leen gërëm. Noonu la ma Papa Diouf di defal.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, macha allah. Waaye Wally, Choco Vanille dama def sama morceau invité ko mu ñëw, wax dëgg yàlla def ak yéeneem. Pare na ma Njole, ma ne ko amu ne ma maa koy clip.
Ah.
Maa koy clip Njole maay.
Man de am naa koo xam ne daf may gaaruwaale tout le temps bu toogee yi jékki ama béy bi jógal toog ñu waxtaan doo fi nelawe.
Waaw. Ñu jàpp. Wax na dëgg.
Xam nga ay xeetu gaaruwaale la.
Heure yi nga yeewoo tax. Xam naa lépp. Bii bi del fëgg sa dënn bi del gaaw ne man. Tey niwi de noos la ñun
Déggal.
May ñurum ñarami.
dañuy sama xol bi yaa ngi koy ñurum ñaarami.
Day ñurum ñara bi.
Kaasa ba ñurum ñaarami.
Ñara bi.
Ñurum mi ñaaram ñaarami.
Ah.
Xoolal dana ko del fëgg sa dënn bi del gaaw ne maana. Déggal tey niwi de noos la ñun daanuy fee. Papa Cheikh sa parari
Ay.
tubaarkàlla nga def ak moom loolu mu jël alalam def ci.
Bah oui.
Mënuma ko fay. Yàlla na ko yàlla jàppale faramaareen baayam coon sekk ak Kiné Diouf yaayam.
Amin, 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 amin.
Maa ngi koy gërëm, yàlla lafal ko cat. Parce que aar bi koo ci bëgg rek bul ko ñaanal xaalis. Yàlla na nga am xaalis.
Wax bu yàqu la.
Deuxième chose la wala troisième. Danga naan ko yàlla na yàlla guddal sa fan ca lafal ci cat.
Fan.
Ndax cat bu weesoo rek lépp mën naa ñëw.
Te may la wér.
Waaw, te may la wér.
Te may la wér surtout. Wér moo jara ñaan.
Waaye daal waaye waaw waaye Pape Cheikh.
Wér wér. Soxla bu dee ñaar rek da ngaa wér.
Xoolal lii Pape Cheikh. Waaw kay, sama baay baa ngi, sama baay baa ngi
Boo amee ñaari soxla rek da ngaa wér.
Waaw, Sirek Sogi Aliou Ndiaye
Pape Cheikh.
Wallahi,
ma
Boo amul
wallahi,
Gis nga
doo am ñaari.
nga Paris uy loolu.
wallahi, wallahi. Il a compris.
ñaari yoonu Bercy.
Wallahi.
Déggal li. Eh waay.
Waaw, sama baay baa ngoogu de ni lay def ak man de.
Waay, ñaari yoonu Bercy.
Wala ñaari yoonu Bercy ku ko defal xale boo xam ne génneegul kaset, bëgg nga mu wone ko.
Waay waay.
Bëgg nga ko wone. Waaye maa ngi koy ñaanal Ibou Ndour it ak Ngoone, mënuma leen a fay. Ndax ñoom léeg-léeg nit day soxla sax Njole.
Yàquñ ci dara.
Jox leen xaalis bu bari. Ñu ñëw teg ko ca taabal dina ma jëlal yóbbu. Heure tel nga war a dem. Kon mënuma leen a fay, maa ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fay.
Seen jikko la, ñooñu dañoo baax. Amin.
Pape Cheikh ak sama géer ñi mënuma leen a fay. Waaye Pape Dige Ah, sama réalisateur lii la ma liggéeyal.
Ah, clip bi rafet na.
Macha Allah, liggéey na de.
Moom daal la ñu bëgg sax nga yéeg fële Woyal ñu ko, ñu may ko fans yëpp.
Seetaan.
Ku mel ni suma jigéen Fademba Diop la Linguère, nee na mu ngi lay ndokkeel bu baax.
Kourani Jara.
Kourani, xam nga Kourani sama umpaañ la.
Loolu la ma wax.
Sama nijaay koy denc.
Ndax sëtuma ba jaxu la.
Kan? Kourani sama umpaañ la de, sama nijaay koy denc de moom.
Wala Ndeyama tax ma woy ko.
Nit ku baax. Nit ku baax.
Taan ndey ndeyama tax ma woy ko ak famille.
Kourani.
Ak Awa.
Kourani nekk journaliste.
Yaayam di anniversaire.
Journaliste bu mag.
La ko defal, yóbbul ma yaayam.
Journaliste bu mag, journaliste bu mag. Man des fois damay am regret bu ma leen dul gis ci média yi, muy Kourani Diarra, muy Toutane Diack, ces grandes voix nga xam ne def nañu lu ne ci rajo wala ci télévision fii ci Sénégal. Kooku nag kenn du moom.
Yaay Khadija.
Kooku moom, kooku moom.
Mbaa yëg nga ne wayu ñoom ñëpp kenn yëgu ko.
Ah.
Barke Serigne Salim.
Daga def rek jox leen.
Pape Cheikh, noonu lay def ak xale yëpp nag.
Dañoo baax.
Man képp ku may way demuma ne la jox ma say
Coro, coro, coro dafa baax. Coro dafa baax.
Parce que woyu maam dafa am.
Moo ma tax a doon dëkkandoo Baaba Maal ak Youssou Ndour.
Kon jeex na, waaye ñoom ñëpp samay mag la ñu di ma jàppale, nekk samay nitu démb, dama leen di defal surprise rek.
Baaba Maal c'est mon Youssou c'est mon voisin.
Dafa jékki-jékki rek dégg boppam. Déggal loolu.
Coro fa jaar.
Waaw, kooku tubaarkàlla mooy yaayi Khadija.
Nit ku baax.
Jéeg bi jëkkëram nopp. Tubaarkàlla ay njëkkeem signé.
Góor gi siis.
Yàlla baaxal ko.
Monsieur le maire.
Munu bu ma limee rek damay juum. Xale yi maa ngi leen di gërëm ndax sama géer ñit munu ma leen a fay. Pape Cheikh, munu ma leen a fay. Lu ma def neex na leen. Lu muy dem yóbbu ma. Bu ma amee may ma ca.
Macha Allah.
Tubaarkàlla soxna Fat Bintou Pouy.
Fat Bintou Pouy.
Ah, monsieur Abdou Karim.
Monsieur Abdou Karim sa xarit.
Tubaarkàlla.
Sa xarit.
Yaay damay laalaake.
Na la bàyyee Na la bàyyeeg puy puy.
Puy puy.
Na bàyyi ko puy puy.
Non, puy puy la ma naan ko tubaarkàlla ak a jongoma ak a rafet ak a cikkate.
Ak a wesel yu baax.
Tubaarkàlla ak yu baax.
Màggal gi.
Ak dressé, ak dressé na mu nanu dressé ba bu ma paree ci moom dem ci soxna Baali Muntaxa mu sëriñ soo yóbbu ak ki la tax a gën ñoo wërta gën. Sama sëriñ boobu bu nu gisantewul sax mi ngi may ñaanal.
Sëriñu Ndey Diouf.
Sama yaay bi kaset bi génnee, Pape Cheikh.
Wallaay.
Baax lool.
Wallaay.
Baax lool balay sax.
Bi single bi génnee, dama ñëw def ko ci clé. Pak jox ma ko. Ma ñëw ba ci sama yaay ne ko li ma doon def mi ngi nii. Fekk mu xëy fajar ne ma abal ma 30 000. Bagage yi ma jëndi woon Abidjan daa ñëw te damay jëli colis yi. Ma jël lu takk jox ko ne ko ñaanal ma.
Ndeysaan.
Moo def lii. Moo tax bi mu génnee Sénégal yëpp bëggal ko seen bopp.
Macha Allah.
Kon dama naan xale yi nañu góorgóorlu ndax liggéeyu ndey pikir la ci doom, dose bi yegsi na. Te ku ci am sa ndey foyee ko gis ko am ndeyam téye ko. Nañu góorgóorlu ci yaay yi. Ñaan gi dëgg la ci maaman yi. Waaye boo seralee sa xolub ndey, defe naa ne ah dañu lay dëkk rek de, waaye duñ la dax.
Doo dem, doo dem. Boo amul ñaan waajur doo dem.
Mu ngoog.
Doo dem.
Léegi kon ñu bàyyi la ñu seetaan la ci scène bi.
Ah, dañu bëgg lu def tuuti.
Comme ça nga woyal ñu.
Waaw, d'accord.
Mais fa la ñu jaaree tëj ko nag. Kon booy tàggoo rek tàggool, parce que fi nga toog nii laa bëgg Papis ñaa ñëw très rapidement rejoindre ñu pour ñu wax ci académie bi balaa ñuy tàggoo. Ñu ngi fii cosaan, donc diggante jóge cosaan ak dem Almadi, ça prendra quand même du temps, mais fii leeg 11h30 dinaa àndandoo ak yéen ci King FM 99.4, première radio digitale du Sénégal. Ma yendu ak yéen ba 14h. Donc côté 11h30 dinaa leen gunge ci rajo bi. En attendant, Ndiolé, ñu ngi koy gërëm bu baax, moom la ñuy bàyyi mu jóg woyal ñu.
Pape Cheikh, maa ngi kontaan. Papis Niang mi ngi ñi ngi mi ñëw. Danoo bokk ndey. Te moom avant Pape Digué, clip bu ma mës a def moom moo koy réaliser. Nekk sama càmmiñ nag dama jàppale.
Nit ku baax.
Lu ma indi doy na ko. Di sonn ci samay vidéo. Dama koy ñaanal yàlla na sut yaayam jaw fan.
Man yenn saa yi ma ne ko: Papis, yow ndax li ngay liggéey di nga ci am dara?
Waaw.
Parce que tout le temps sentiment lay demee ak
lay indi dama koy liggéey loo indi ma liggéeyal la. Ndiolé, yow noo bokk ndey, maa la war a jox, yaay sama sista. Loo indi ma liggéey ko. Kon yàlla na nga sut sa yaay jaw fan te de sa barke.
Amin, amin, amin. Kontaan nañu, Ndiolé.
Merci, maa leen gën a kontaan.
Lu fi jàll nag mayal ma ko buso bu Papis, ah. Buso bu Papis.
Waaw, bu Tubaar si ko jox jël si ko jumba gaydel.
Bu maam Soxna Lo. Gaydel, waaw.
Ale loo maamam tubaarkàlla bu sama Papis.
Merci Ndiolé, kontaan nañu.
Yaay Khadija.
Adja Ndeye Diouf, pour finir, Exidex, très rapidement, Papis vient nous rejoindre le temps que Ndiolé di préparer wu pour woyal ñu li nga xam ne ni moom la génnee tuddee ko noonu. Ndiolé dinañ ko recevoir at xam naa beneen yoon. Weekend Star mu ngi koy xaar, Dakar ne dort pas mu ngi koy xaar, show yu mag yi nga xam ne ni itam ñu ngi leen koy jagleel, mu ngi xaar artistes yi. Ndiolé itam di ku am talent. Papis Niang, merci d'être là.